أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk itam Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal ñu ci seytaane, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci topp suñu boroom, topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem. Moo tax Yàlla suñu boroom tabaraka wa taala mu ne topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su ngeen bëggee gindeeku, su ngeen ko toppee di ngeen gindeeku. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bi saxaaba bi ñëwee laaj ko, mu ne ko waa yow ki Yàlla yónni, waaw yow ki Yàlla yónni, yow ki Yàlla yónni, ban jëf moo ëpp doole, ban jëf mooy jëf bi nga xamante ne boo ko jëfee rek suñu borom tabaraka wa taala nangul la jëf boobu? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko julli ca waxtu wa. Waaw, bu waxtu julli jotee nga julli, boobu bokk na ci jëf bi gën a màgg ci jëf yi. Waaw, ca waxtu Muxtaar wa mooy waxtu wi nga xamante ne su jotee rek nga jóg julli. Loolu la ñu tuddee waxtu Muxtaar, mooy waxtu yi ñu tànn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boobu bokk na ci jëf bi nga xamante ne moom la Yàlla suñu borom tabaraka wa taala gën a bëgg ci jaam bi di ko ca jaamu. Mu ne ko suma ay, mu ne ko beneen bi ci des mooy baax ci sa ñaari waajur. Waaw, baax ci sa ñaari waajur. Waaw, baax ci sa ñaari waajur, rafetal jëme ci ñoom. Waaw, muy lu am solo. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki perte mooy ki nga xamante ne dund naa ki waajuram ba ay waajuram won ko gannaaw te amut seen ngërmande. Waaw, xoolal bi mu indee jaamu Yàlla, julli, lan la ci teg? Baax, rafetal jëme ci say waajur. Waaw, kon nga xam ne waajur du moroom. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko jihaad ci yoonu Yàlla. Waaw, jihaad ci yoonu Yàlla nag, na nga fexe ba pénc mi jag. Waaw, na nga fexe ba pénc mi jag. Waxuma la kër gi, waaye pénc mi na jag. Waaw, na nga yërëm jirim ñi, na ngay defar diggante yu yàqu yi. Foo fekk ab taal, sotti ca ndox mu fay, taalu coow sotti ca ndox mu fay. Bul tas ay diggante, bul yàq ay diggante.
Jihaat ak sa bakkan, dee ko xiir ci lu baax, mooy jihaat ci yoonu Yàlla. Waaw, jihaat ci yoonu Yàlla, bul fekk mukk diggante yu yàqu. Waaw, bul fekke diggante yu yàqu. Waaw, mu ne jëf yii de, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne jëf yii de bokk na ci jëf yi nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala bëgg na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ba tey afdalul fadaili, gën jaa màggi ngëneel bokk na ci an tasila man qataak. Waaw, an tasila man qataak, képp ku dog, ku la dog bàyyi la, yow nga jokk ko. Waaw, mer bu leen jàppante mer. Waaw, ku la dog yow nanga ko jokk. Waaw, wa tu'ti man xaramaka, ki nga xamante ne yéene wala dara, dalaa iñaane ba iñaan jeex, nee na boo dee joxe nanga ko njëkkee. Waaw, wa tasfa amman dalamak. Waaw, ak jullit dafay baale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na na nga baal ki la tooñ, nga baal ko. Waaw, ki la tooñ nga baal ko. Waaw, ab jullit dafay baale. Waaw, ab jullit dafay jéggale, ab jullit dafay jéllale. Waaw, hadis boobu Tabaraani moo ko solo, mu jële ko ci Maaz. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey afdalul a'mal ba'da al iman billah tawaddudu ila nnaas. Waaw, nee na gën jaa màggi jëf, bokk na ci jëf yi gën a màgg, jëf yu rëy gannaaw ba nga gëmee sa boroom tabaraka wa taala ba pare, te moo di nga am cofeel jëme ko ci doomu aadama yi. Waaw, nga am cofeel jëme ko ci doomu aadama yi. Waaw, sopp nit ñi. Waaw, yërëm leen. Waaw, rafetal sa jikko jëme ko ci ñoom. Waaw, moo tax mu ne afdalul muminin, ki gën ci jullit ñi, ci way gëm ñi, ki ci gën a islaam mooy ki nga xam ne man salimal muslimuuna min lisaanihi wa yadihi, ki nga xamante ne daal lamiñam du ko jël di ko teg ci mbokk jullitam, loxoom yi tamit kadalika. Waaw, mu ne wa afdalul mu'min imaanan ahsanuhum xuluqan, ki nga xamante ne moo gën a rafet nag ci way gëm ñi. Waaw, ki ci gën a rafet ngëm mooy ki nga xamante ne si yor na jikko ju rafet. Waaw, ki yore jikko ju rafet, jikko ju rafet yore ko jëme ko ci doomu aadama yi, am cofeel ci ñoom, am mbëggeel ci ñoom, am wegeel ci ñoom. Waaw, bu leen xool mukk, bu leen xoole mukk bëtu maa la gën, bu leen xoole mukk bëtu man lii la. Waaw, bëtu man mi tijaan la. Waaw, bëtu man mi murit la, bëtu man mi laayeen la, bëtu man mi xaadir la. Foo toll nga di ko waxee, di ko bàkkoo. Waaw, kon lan nga? Xanaa doo jullit, xanaa doo jullit. Loolu bul ko bàyyi sa xel, bul ko di bàyyeeg sa xel. Waaw, parce que loolu mbir la yoo xamante ne waaw, boo ko dee def rek day wàññi sa ngëm Yàlla, ndax day indi ru'yatul fadli alal xayri, maanaa koo gis nga foog ne yaa ko gën, te fekk ne xamoo ndax sax li ngay jaamu Yàlla ñu ngi koy nangu wala déet. Waaw, loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wa afdalul muhaajirina man haajara ma naha allahu anhu. Li gën ci li jullit bi di gàddaay bàyyi ko mooy mu bàyyi lépp loo nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala tere na ko. Waaw, mu bàyyi li nga xamante ne suñu borom tabaraka wa taala tere na ko, mu jéggi ko bàyyi ko fa. Waaw, mu ne waat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxaat ne wa afdalul jihaadi man jahada nafsahu fillahi azza wa jalla. Jihaad bi gën ci jihaad yi nag mooy nga jihaad ak sa bakkan, jaay ko joxe ko ngir suñu borom tabaraka wa taala. Rawaa Tabaraani an Ibnu Omar. Waaw, sa bakkan nga jihaad ko te Yàlla tax. Waaw, li ngay liggéey yaa ngi koy liggéey te Yàlla tax, li ngay joxe yaa ngi koy joxe te Yàlla tax, yaa ngi taxaw ci soxla doomu aadama yi te Yàlla tax, yaa ngi am yërmande jëme ko ci doomu aadama yi te Yàlla tax, booy joxe da ngay joxe te Yàlla tax, booy sarxe da ngay sarxe te Yàlla tax, booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Waaw, loolu mooy di jihaat ak sa bakkan. Waaw, fekk la ngay def nag Yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo tax nga koy def. Waaw, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga góor góorlu, na nga góor góorlu bu baax a baax, nga farlu ci sa dund. Igtanim xamsan xabla xamsin, nee na na nga fàggu ci juróomi yëf yii bala laa juróomi yëf yi dal. Waaw, na nga fàggu ci juróomi yëf yii bala laa juróomi yëf yii dal. Waaw, juróomi yëf yi nag na nga fàggu juróomi yëf yi bala laa juróomi ya dal. Nee na xayaatak xabla mawtik. Waaw, dund gi ngay dund nga xam ne moom benn lay doon ci àddina, nee na na nga ca fàggu balaa dee ñëw. Xam nga ne xel ne dangay dee. Waaw, doomu aadama bi xam na ne xel ne day dee, dundul rekk continuer. Nee na bu boobaa nag danga cay fàggu góor-góorlu ca balaa dee ñëw ala kulli xaalin. Waaw, kenn ku nekk dana dégg njéem si Yàlla sax. Waaw, kenn ku nekk dana ko dégg. Waaw, kenn ku nekk dana dégg loolu. Waaw, nee na tamit na nga góorgóorlu wa sixatak xabla saxamik. Jamono ba ngay wéree, jamono ba nga nekkee ndaw, jamono ba nga wéree balaa wéradee ñëw. Ndax ala kulli xaalin ku wér danga wéradi. Waaw, ku wér ku nekk danga wéradi, sa yóbboo nga séentu ko. Kon nag jamono ba nga wéree góor-góorlul nga fàggu ca loo xamante ne danga ca mën a am ngërmande suñu borom. Waaw, ndax loolu tamit occasion boobu temps la rek te dafay paase. Moo tax heure boo wéree góor-góorlul nga fàggu. Waaw, góor-góorlul nga fàggu ca. Waaw, mu ne beneen ba ca des wa faraaxaka xabla soxlika. Jamono ba nga amee temps bala ñu lay soxla. Waaw, jamono ba nga amee temps bala ñu lay soxla. Waaw, waaw, Waaye nga toog nekk fi rek di mébét rek, di mébét rek, su ma amee lii rek doog a def nii, su ma amee lii rek doog a def lii, su ma demee ba nekk mag doog a julli. Kan moo la wax da nga nekk mag? Kan moo la wax da nga noppaliku ci àddina? Waaw. Kan moo la wax àddina danga ci noppaliku? Waaw. Àddina laa raaxa fi dunia, àddina kenn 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 du ci noppaliku. Waaw. Wa shabaabak qabla haramik, boo nekkee ndaw bala ngay màggat. Waaw, ngay dem ba cër ya di bañ. Waaw, góor-góorlu di julli ngir miinal ko cër yi. Waaw, ndax boo yoree cëri ndaw te doo julli, doo rukkoo, doo sëgg ka siggi, bis boo nekkee mag doo ko def. Waaw, bis boo nekkee mag doo ko def. Léegi daal awma taa, damay liggéey, damay wuti alal, damay def nangam nangam, moo tax waxtu julli wi su jotee duma julli, damay bàyyi ba dem kër ga embargo ko, def lii, dugg ci lii, génn ci lii, di mébét rek, di mébét rek, di mébét rek. Waaw, di mébét rek. Waaw, waaw, di mébét rek. Moo tax mu ne la wa shababak qabla haramik wa ginaaka qabla faqrik. Waaw, ak bu la Yàlla joxee koom. Waaw, mooy léeg-léeg boo xëyee suba nga am 10 000, waaw, fekk dencoo woon sax aw 1000 francs, nga xëy suba am 10 000. Waaw, nga lekk ca saraxa ca. Waaw, nga lekk ca saraxa ca. Alqanaatu kanzun laa yafna, doylu màngasee la bu dul jeex. Waaw, wala nga am sa 20 000, wala nga am sa 30 000. Waaw, bu ko defee nga xam ne tey nag poos ba ma ngay commencé am dara. Ki nga xamante ne si 1 million doyu ko, wala 500 000 doyu ko, boo dencoo ni milliards yi du doylu. Waaw, bu dencoo ni milliards yi du doylu. Loo tax mu ne la wa ginaaka qabla faqrik. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne boo woomalee bala ngay ñàkk, ndax ki woomal tey mooy ñàkk ëllëg. Waaw, jàppal ne ni nga amee tey bu ëllëgee danga ko ñàkkee. Waaw, rawaahu Bayhaqi an Ibnu Abbas. Waaw, kon nag ñu dollee góorgóorlu bu baax a baax, rafetal jikko yi. Waaw, waaw, rafetal jikko yi, ndax àddina lool rekk moom moo ci nekk. Waaw, loo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bokk na ci bàkkaar yi gën a màgg, akbarul kabaayir al ishraaku billahi, te moo di bokkaaleeg Yàlla. Waaw, bokkaaleeg Yàlla. Léeg-léeg nit dana wax fekk ne ma ngay bokkaaleeg boroomam. Waaw, bokkaaleeg Yàlla nag mooy nga jël palaasu Yàlla, jël nit teg ca loo xam ne xam nga ne xel lii nit mënu ko, nga ne nga maanaam mbiru Yàlla la, nga jël nit teg ca. Waaw, lu mel ni ki njéggal, Yàlla mooy jéggal. Waaw, doone nit ki man ngaa jéggalu nit ki su la tooñee, wante nag yeneen bàkkaar yi nag moom man ngaa jéggalu nit soo ko tooñee. Waaw, man ngaa jéggalu nit ki soo ko tooñee, waaye boo tooñee Yàlla nag danga koy jéggalu. Astaghfirullaha. Waaw, loolu la ñu wax. Tax Yàlla wax ci alxuraan astaghfiru rabbakum, dee leen jéggalu seen boroom. Waaw, waaw, dee tamit loolu mbiru Yàlla la. Bakkan mbiru yi suñu borom tabaraka wa taala la. Mbirum yowmal qiyaam mbiru suñu borom tabaraka wa taala la, du mbiru nit. Waaw, waaw.
ولو أبدا
Mbiru nit. Waaw, mbiru Yàlla la. Waaw, yooyu yëpp yu mat a bàyyi xel la. Waaw. Wa qatlu nafsin, ak rey bakkan, kooku ci bàkkaar yi gën a màgg ci la bokk. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa xuquuqul walidayni, waaw, wa xuquuqul walidayni, aqi ñaari waajur, sàggane say waajur, kooku ci bàkkaar yi gën a màgg ci la bokk. Waaw, loolu yi tamit lu jara moytandiku la. Wa qawlu zuuri, ak waxi caaxaan. Waaw, qawlu zuuri ak waxi caaxaan. Kon nag yooyu yëpp lu mata bàyyi xel. Waaw, rawaahu Buxaari. Waaw, kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkk tamit Yàlla nañu am Yàlla. Ñoŋal suñu xol ci xatal ko, ñoŋal suñu lamiñ ci lépp loo xamante ne ñaaw téef la. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla def ci xol yi leer. Waaw, Yàlla na Yàlla tàbbal ca xol yi leer, tàbbal ci làmmiñ yi kàddu gu rafet, tàbbal ci gis-gis yi gis-gisin bu rafet, tàbbal ci dégg-dégg yi dégg-déggin bu rafet. Yàlla defal ñu leer ci suñu ndeyjoor, defal ñu leer ci suñu càmmooñ. Waaw, ñuy xalaat ci xalaatin bu rafet, ñuy njortu ci njortin bu rafet, ñuy foog ci foogin bu rafet. Kon nag Yàlla nañu ko suñu borom tabaraka wa taala defal, defal ko mboolem jullit. Di ñaan Yàlla, Yàlla dëppale suñu xel ak suñu xalaat lépp ci gën jaa rafeti melokaan ak ci gën jaa rafeti jikko. Kon nag ñi ngi nuyu ñëpp, ñi ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkki tamit Yàlla nañu am Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.